Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Samay mbokku Casamance, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, te di leen ziyaare, di leen ndokkeel bu baax pour ñëw rek. Mooy association bu bees boo xam te ne ñun doomi Casamance ñun ñoo ko créé. Mooy association boo xam te ne Casamance la dëkk, association boo xam te ne dafa regrouper trois régions yi nekk ci biir Casamance, doomam yi fa nekk. Association boo xam te ne dañ ko créé waaye du ci mbir politique. Association boo xam te ne ay étudiants ak ay professeurs ak ay ouvriers ak ñi nekk ci diaspora ñoom ñoo nekk ci groupe bi. Association boo xam te ne beneen vision la boo xam te ne dañ ko bëgg a jox pour développement de la Casamance. Waaye tamit association la boo xam te ne dañ ko créer pour ñun xale yi nga xam te ne ñun ñooy doomi Casamance yi, ñun ñoo xam difficulté yi nekk Casamance, ñun ñoo war a wax ak suñu ndaw yi, suñu morom ndaw yi, suñuy mag yi, suñuy nijaay yi ak suñuy papa yi, pour ñu xam dimension bu ñu nekk nii. Donc dimension boobu loolu suñu xew la, suñu xeex la, ñun ñoo ko war a xeexal suñu bopp. Bi association bi yëpp lu ko wund mooy boo xoolee bu ñu nee taux de chômage ci biir Sénégal, boo ci naree compter doo bàyyi suñu ñetti régions yi. Boo xoolee taux de l'immigration clandestine, boo ko xayma su fekkee di 100% wala 100% la, dangay xool ni 95% yëpp ci Casamance lay bàyyeeko. Te man ma nekk doomi Casamance, moo ma nekk doomi Casamance, juddoo Casamance, yaroo Casamance, ma gis ci samay moroom ñoo xam te ne ñu bari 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 ñoo xam te ne dañuy dee ci saxara bi, am ñoo xam te ne ñu ngi dee ci ndox bi, am ñoo xam te ne buñ jàngee ba école bi toj faaw ñu daw dem utali Ndakaaru, lu ñuy wax l'exode rural. Loolu moo tax nag ñun ndaw yi xam te ne Casamance lañ juddoo, yaroo fa, xam fa, xam ñu fenn fudul Casamance, am ñu kenn fudul Casamance, ñu ngi woo suñu moroomi ndaw yépp. Suñu association bi ñu tuddi Casamance la dëkk, mooy association bu bees boo xam te ne du politique, moo xam te ne